أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma, yonent bi nee na ma: inna man ahabba ilaykum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawma alqiyaama axaasinukum axlaaqan. Sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma, jàngal na ma. Yonent bi wax na ma ne ki may gën a jege ëllëg, ki ma gën a bëgg ci yéen, nga xam ne ëllëg dana ma jege yawmal qiyaamati, mooy ki gën a rafet ci yéen jikko. Ki may gën a jege, ki ma gën a bëgg, nga xam ne kooku dana ma jege. Yonent bi yemul ci bëgg waa ji rekk. Bu fekkoon ne hadis bi lool dong lay jàngale, inna man ahabba ilayya, ki nga xam ne ci yéen moom laa gën a bëgg, wa aqrabakum minni majlisan, nga xam ne dina ma jege ëllëg place su ma toogee fan, mu ne yowmal qiyaamati, mu ne axaasinukum axlaaqan, mooy ki gën a rafet ci yéen jikko. Mbokk yi ci Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu, xamal na ab jullit jikkoom dafa war a rafet. Ab jullit dafa war a nekk ku yiw, ku baax, ku sell, ku tabe. Moom yonent bi mu ne: ana zaimu baytin fi rabtil janna liman taraka al mira wa in kaana muhiqan, wa baytun fi wasatil janna liman taraka al kadib wa in kaana maazixan, wa baytun fi a'la al janna liman xasuna xuluq. Abu Daawud. Yonent bi jàngal na ma, nee na yonent bi nee na man maa garanti lu mel ne aljanna. Yonent alayhi salaatu wasalaam daawu ko garantil kenn. Tey su yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ana zaimu bayt fi rabtil janna, man maa garanti ca biir aljanna, ca biir sotoy aljanna, man maa garantil ñett ñi aljanna. Ñu ne ko yonent kan? Mu ne liman tarakal kadib, liman tarakal mira, képp ku bàyyi werante, wax wax yoo xamante ne nee nañ dégg naa, toog guddi ak bëccëg, amuñu lenn lu nu liggéey lu dul werante. Yonent bi nee na man maa garantil képp ku bàyyi werante, wa in kaana muhiqqan, même boo waxee dëgg, au lieu que nga toog foofu di sànq waxtu di wax ak waxaat, ki ngay wax di tontu ngay tontu, ngeen jëmale minuit te fajar la woon. Xoolal waxtu woowu, xoolal temps bi, xoolal liggéey bi ngeen yàq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man maa garantil ku bàyyi werante, même bu fekkente ne moo wax dëgg, man maa ko garantil kër ca biir aljanna. Ñu nekk ak kan? Mu ne liman tarakal kadiba, ku bàyyi fen, wa in kaana mazihan, même buy kaf mu bàyyi fen. Xoolal tey loolu ni mu baree, télé yi, rajo yi, internet bi, ñii maye rek, maye guddi, maye bëccëg, di fen naan damay kaf, di wax lu dul dëgg. Te yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, man maa garantil kër ca aljanna ku bàyyi fen, même booy kaf. Ndeke même jullit.
Ay kafam daf ci war a wax dëgg. Dëgg la war a dund, ci dëgg la war a nekk, ci dëgg la war a dox. Même booy kaf, yonent bi nee na na nga wax dëgg, ndax moom yonent moo garantil kër ci aljanna ku bàyyi fen même ci ay kafam. Waaw, kon bu fekkente ne bi ngay kaf lañ la ne bul fen, kon bu dëgg ñëwee nag? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man maa garantil kër ci aljanna, wa baytun fi a'la aljanna liman xasuna xulqu. Képp koo xam ne sa jikko dafa rafet, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man maa la garantil kër ca aljanna. Kon doomi ndey yi, aljanna nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësta nangu di garanti nit aljanna. Kenn ku nekk yonent bi daf la doon wax liggéeyal pour nga dugg aljanna. Sahaaba ba mu ko naajee ne ko yaa rasulallah, dama bëgg ànd ak yow biir aljanna, dafa ne ko a inni ala nafsika bi kasaratil sujud, del julli lu baree baree bari boo bëggee dugg aljanna. Yonent bi wax na Fatima doomam, laaj ma sama alal ma jox la, lépp loo bëgg waxal ma defal la, ëllëg boo jaamul Yàlla yow Fatima mënalu ma la dara. Yonent baa ngi nii, baayam Abu Taalib dafa faatu dem safara, mënalu ko dara. Waa kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam su garantilee kër nit ca aljanna, mu woo ñetti nit ba ñu ñëw, mu ne yéen ñii man maa leen garantil kër ca aljanna. Waaye nag dafa am sart de. Sart yi mooy lan? Mooy bàyyi werante même boo waxee dëgg. Ñaareel bi mooy lan? Nga bàyyi fen même booy kaf. Ñetteel bi mooy lan? Mooy nga rafetal sa jikko. Mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na garantil leen ma juróom benn, ma garantil leen aljanna. Garantil leen ma juróom benn, ma garantil leen aljanna. Adminu lii sittan min anfusikum admanu lakumul janna. Mu ne asdiqu ida hadastum, waay waay bu ngeen di wax dëggu leen, ma garantil leen aljanna. Wa awfu ida ahadtum, su ngeen digee respecté leen li ngeen digee, wattu leen li ngeen digee, ma garanti leen aljanna. Wa addu ida tumintum, wallaay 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 buñ leen wóoloo bu leen wor, buñ leen wóoloo bu leen wor, ma garantil leen aljanna. Waxfazu furujakum, wattu leen seeni pëy, yeew leen seeni tubéy, takk leen seeni cër, ma garantil leen aljanna. Wa guddu absaarakum, sajj leen seen xef, bu leen gidaf rek lu leen romb ngeen xulli ko xool ko, ma garantil leen aljanna. Wa kuffu aydiyakum, téye leen seeni loxo, ma garantil leen aljanna. Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na juróom benn mbir yi ku ko def ma wattul la aljanna. Juróom benn laa wax, wallahi juróom benn. Ñu ne ko lan? Mu ne bu ngeen di wax, wax leen dëgg. Su ngeen digee respecté leen li ngeen digee. Suñ leen wóoloo bu leen wor. Wattu leen seeni tubéy ak seeni sër, na ngeen sajj seeni xef, téye leen seeni loxo, ma garantil leen aljanna. Lii lépp li mu ñuy jàngal, lii lépp li mu ñuy soññ mooy suñuy jikko dafa war a rafet, suñuy jikko dafa war a baax. Dañoo war a nekk ay nit yu sell, dañoo war a nekk ay nit yu yiw. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yaa Abazar, yow Abazar, doo ñëw ma tegtal la jikko joo xam ne, melokaan boo xam ne ëllëg bu ko Yàlla di peese ci balance kenn mënu koo àttan. Ñëwal ma tegtal la jikko joo xam ne ëllëg soo ko dundee fii ci àdduna ba faatoo ak moom, yow Abazar na nga yëg ne kenn mun la àttan. Mu ne ko alayka bi xusnil xulq wa tuulu samt, fa wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi maa amila alxalaiq mislahuma. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne Abu Zar, fexeel ba sa jikko rafet, fexeel ngay noppi lu bari. Giñ naa ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom la nekk, amul doomu aadama ci mbindeefi Yàlla yi bu jëf lu gën ñaar yi. Mooy lan? Jikko ju rafet ak noppi bu yàgg. Jikko ju rafet ak noppi bu yàgg. Lu doomu aadama yi mën a jëf ci àdduna, ñaari jikko yooyu moo gën. Ndax yonent bi saa sallam nee na maa amila al xalaa'iq bi mislihima, amul ay mbindeef yu Yàlla sàkk yu jëf-jëf bu gën ñaar yi, mooy jikko ju rafet ak di noppi. Kon doomu ndey, lañ ciy dégg mooy lañu jàngoon ci xadis bu njëkk ba. Yonent bi nee na bàyyi leen werante, même bu fekkee yow yaa wax dëgg. Yonent bi nee na na nga bàyyi werante. Bàyyi werante nag kuñ koy tere Mooy koo xam ne dafa téye làmmiñam, waaye kuy yaaweeku di traité di xottateeku, lu nekk nga dugg ci, loolu moom musiba la. Yal nañ ci Yàlla musal, yal nañ Yàlla taxawu, yal nañ Yàlla sàmm. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.